Waaw, Cheikh bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, soxna si, maa ngi lay fay bu baax a baax, di fay waa Cheikh bi TV ak waa IRA TV. Tafadal, bisimilah.
Waaw, dafa am loo xamante ni dafa ñëw fii ci réew mi, loo xamante ni am na ñu mu jaaxal, mais am na ñoo xamante ni jaaxalu leen. Ñu bëggoon nga leeral ci as mbir. Soxna si nga xamante ni ñu ngi xëy gis ko mu toog ci troisième étage ci fenêtre, mu jaaxal ñëpp. Xamuñu nag jinne da koy def wala rab moo ko fa teg wala lan moo ko fa teg.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Ma sant Yàlla ci bi ma day bokkanteeg soxna soosu génération ak ñu mel ni moom. Ñu mel ni moom ñoo ngi ci àdduna bi am pagaay. Du jinne, du rab, du dëmm, du nitu guddi, du nit ku aay, nit ku baax la. Ñu dellu santaat Yàlla ba muy booleeg ak ay nitam. Ndaxte ñun sax dafa am loo xam ne dafa gën a gàtt rek ci borom xam-xam yi, mooy yow xam nga ni nit koo xam ni amul xel, Yàlla topp ko dara, kooku nitu àjjana la. Kooku bu génnoon tey àddina, Yàlla may na ko 40 nit ñu mu bokkal mu dugal leen àjjana, 40 yooyu may ko 40, 40, 40, ainsi de suite. Kon xeetam yëpp nañ xam ne am na martyr mooy soxna soosu. Ma bëgg a leeral lenn rek, mooy mayu Yàlla moo demee noonu. Man sama kaa laa lay indil ba ma dégg ku ma tam. Man ànd naa ak benn kilifa goo xam ni dafa nekk kilifa gu am doole fii ci Sénégal. Mu ni ma damay dem retraite, bëgg nga defal ma ñaan pour ay Danois yoo xam ne dañ ma xam, ma def ak ñoom benn coopération boo xam ne damay liggéey ñoom, ma bëgg nga liggéeyal ma ci. Ma ni ko sarax bi 375 000 la, boo ko amee nga indi 375 000, ñu génne sarax bi yépp ba pare def ko. Mu dem indi ko, defe damay jël 375 000 def ko sama poos. Ma ne ko nañ dem. Ñu dem, ñu koy jënd ko ay xar, di ko def ay saam, di ko jënd ay xar, di ko def ay saam ba mu egg. Léegi nag ma ne ko nañ dem, ma defal la li ma lay defal pour yow coopération boobu ak Danois yi, waa kay ay waa Danemark la. Ak Danois yi bu mën a sotti. Mënuma waaw. Comme moom borom ndombal tànk la, dafa am doole, dama dul tudd rek turam. Mu jël chauffeur am, chauffeur bi mën naa tudd turam ndax mu xam ni maa ngi ci waxtaan, muy Xaadim la chauffeur bi tudd. Xaadim mooy chauffeur am, mu ànd ak garde corps am. Ñu ñëw dugg ci oto bi ñun ñeent. Ma ne ko léegi nañ jënd kilo gerte, kilo mboq, kilo dugub suuna, kilo dugub basi, kilo ñebbe, ñebbe ndut, ñebbe yi mboq ko yi ñu jënd yëpp kilo kilo ba mu egg. Ñu def ko ci ñaari mbuusu 100 francs ba mu fees. 100 kilo kilo yi bari na. Ñu jóge fi, comme man maa ngi dëkk quartier Mboubane Fatick, man ak moom ñu jógee Dakar. Ñoo ko jógee ay heures yi rek. Dégg lu baax li ma lay nekk.
Maa ngi lay déglu bu baax.
Ñu dem ba ci àllu Fatick bi, ma wàcc, fekk mu guddi, ma wàcc, nawet la. Boo déggee dégg yi, mbott yaa ngeeg grillon yeeg yëpp a ngi yuux ci àll bi. Ma wàcc ñëw ba ci taatu guy gi, jat li may jat ba mu egg, woo ko mu ñëw. Ma ni ko dama lay won ginnaaw, taxaw nee kilifa nga, nga summeeku def peppu neen, jël dugub ji ak mboq mi nga sotti ko ci sa kaw, parce que dafa ko na wattu bala muy dem, nga sotti ko ci sa kaw, bàyyi mu wàcc. Nga jëlaat beneen mbuus bi nga sotti ko ci sa kaw, bàyyi mu wàcc. Nga tourné nag ca bul gestu, nga ñëw ba ci oto bi. Bala ngay egg ci oto bi, sa yére fi nga ko teg, da ngay taxaw nga solaat sa yére, doog a génn ñax yi dem ba ci oto bi. Mu ne ma waaw, mu daal teg yére ci yoon bi. Ma taxawee nee woon ko ginnaaw. Moom nag ni ma ko wanee ginnaaw, su ma rombee rek naa ko gis, xam ni sol na yéreem, pare na, mi ngi dem. Maa ngi dégg bi muy sotti deuxième bi, parce que premier bi dégg naa mais du bu baax. Mais bi mu tegee mbuusu premier bi, bi muy sotteeku mbuusu deuxième bi, lii dal ci kaw mbuusu premier bi. Ci laa ci moo ëpp bruit, moo ëpp écho. Mu pare daal di sol ay yéreem, romb ma dem ci oto bi. Ma doog a ñëw fekk ko ci oto bi, daal di koy jox loxo. Man damaa laabi ni ko sama xarit. Ah, alhamdulilah, Yàlla defal na li ñu bëgg. Léegi nañ ñibbi Dakar. Waa ji baadoo la, comme kilifa la, mu baadoo la. Daa ne comment yow ñeme nga maa indi ba fii ci àll bi, Sottee ko ay dugub ak mboq ci gerte, nga naan sama xarit. Bon, et bien alors, ça y est, 375 000 moo jox la ko, sama xaalis laa wax.
Waaw.
Arnaqueur yi ngeen doon nekk Dakar, yéen di arnaquer rek. Xamoon naa ni yow dinaa la jàpp. Gaa soxla naa projet boobu. Mais dama la piégé. Daal di wax Xaadim, mu ne ko, mu ne ko indil ma liif bi nekk ci oto bi.
Liif meen.
Ñu liif meen mooy li alkaati yor doon di ko dóor. Moom daf may liif, indi ma liif bi nekk ci oto bi. Mu indi ko liif bi. Garde corps bi mi ngi takk fital, chauffeur bi mi ngi takk fital. Dama bañ tudd turam ak ku siiw la. Mu def nii liif bi, dóor ko ci loxo ni léegi dafa am lu ma lay wax. Sama xaalis laa soxla. Jàmm ni ñooy carburant bi ma def Dakar ba Fatick fii ci àll bi, mën naa la ko may. Munoo maa jox sama xaalis ma jëflante ak yow, ma toroxal la ba àddina yëpp xam ne yow toroxal naa la. Ndaxte yéen du ngeen toog Dakar di arnaqué, li dafa yomb. Ma ni ko yow dinaa la woon ni basi góor dëgg koy bay. Yow da nga doon yooru waaye yàpp nga. Feesal nga dellu ki client. Man maay Cheikh Mouhamed Fall Mody. Dugub ji ak mboq mi ak gerte yooyu ngay wax di ko banaliser, demal nga faral ma ci. Boo gisee mboq mi wala dugub ji wala loo njëkk a gis rek, ñetti pepp daal laa soxla nga for ko indil moom, ma jox la fii sa xaalis. Daal di wax chauffeur bi, mu ne ma ne ko taalal sa lampe oto, man damay toog fii julli gaaw timis ba pare fayaale takkusaan sama fekk ci yoon bi. Yow demal nga topp loolu nga ñëw fekk ma fi muy jullee. Ma daal sànni sama sijaada, sànni sama kurus, daal di kàbbar commencé julli, parce que julli dëgg laa. Man du ma tooñ. Mu dem, man ma dégg ay tubaab yi muy làkk naan mais c'est pas possible, mais le gars là il est dangereux, mais dugub ji dem na ak affaire yi fu affaire yi dugg. Le gars là il est dangereux. Ma ne hé, nga tubaab yi ñuul yi buñ jaaxlee rek tubaab la ñuy làkk. Tubaab yi ñuul yi bu ñu jaaxlee rek tubaab la ñuy làkk. Ma pare, mu ñëw ni ma Mara, loolu données yi commencé na changer. Ma ne les données changent parce que kii nee na ma yéen nii rek ngi mel arnaqueur yi naa tey mu ñëw ni ma Mara. Man nangu parce que nit da ngay am diplomatie. Man je suis diplomate. Ma ne ko waaw ku baax na nga def. Mu ni yow kii tu es dangereux quoi, da nga garaaw suma xarit da nga garaaw quoi. Ma ne ko nu ma garaawee? Mu ne ma dama dem fekkuma fa mboq yi, fekkuma fa dugub, fekkuma fa dara, dara laa fekk.
Gisuma dara.
Déglu baax li ma lay nettali kaawu femme bii. Moo tax ma lay nettali lii. Ca billaahi wallaahi wa taala barke alxuraanu karim. Bu dee li may wax amul. Suba ci waxtu yàlla mu fi toog. Dama lay wax rek femme bi tey. Xanaa dañ koo ñeme moom, man nañ ma ñeme, maa ngi ñëw. Ma ne ko gisoo fa dara? Mu ni ma déedéet, gisuma fa dara. Ma ne ko léegi rek mu teg liif bi conculé, mu daal di summi bi mu sanga pare sa casquette bi mu soloon ci kaw. Mu summi ko teg ko ni daf may honoré, ni daf may baalu. Ni ma Mara, man kaa mu ni maa ngi lay jéggalu, maa ngi lay baalu. Foofu bu nu moon ci barke Nabil Moustapha wala ci barke mag ñu baax ñi wala ci yàlla rek, boobaa man sama lépp wàcc, waaye seytaane mën na ko ba tuddul benn yoon yàlla deful dara. Mu ni maa ngi lay jéggalu. Ma ne ko waa sëggal ma jéggal la, sëggal. Mu sëgg def ni toog de sëgg. Chauffeur am baa ngi taxaw ndax bi muy réagir avant muy dem, chauffeur bi gisoon naa ko muy ñàngal te arme. Mais xaadim chauffeur bi xamu kii garde corps bi astafurlah, mais xaadim chauffeur moom gisuma ko mu téye arme. Mais gis naa garde corps bi moom ma ngay gaynde gaynde mu ngi téye arme di funki naan nii comme mbër la moom dafa entraîné ba baax xam na ma. Mu ne ko jàkk xob ni ko sëggal fi mu sukk mu sëgg.
Ma jël liif bi, gis ki mu kuy dóor ba mel ni koo xam ne dañ la tabalay naara ngi, boo ko dóoree benn ku mu bënn, ñu jox la million, nga xam sa doole yëpp nga ci def. Bi ba ko koy dóor ci bopp bi. Man ponkal laa, su ma dóoree caaxaan nu war a bunt feeñ. Dafa yuux ba tàlli. Ma ne ko jógal. Mu bañ a jóg, ma fekkaat ko fa ak liif bi. Mu bañ a jógaat, ma fekkaat ko fa ak liif bi. Garde corps bi tourné, ma dóor ko ci kanam. Ne ko yow toogel ne.
Defal sa
Xaadim daal di sukk ci suuf. Ma ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa Mbàkke. Ngir Yàlla. Defet laay nettali de. Defet laay nettali. Ki may nettali mi ngi dund. Soxna si sax ma xam ko. Mi ngi dund. Kooku ñu boole woon ni ko boo demee ci cheikh bi na la defal. Xaadim toog ni ma cheikh bi ngir Yàlla, ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa, ngir Yàlla ak jëmmi Nabi Moustapha sa maam ji. Cheikh bi dimbale ma ngir Yàlla, cheikh bi dimbale ma, woy cheikh bi dimbale ma, bu ko dóor. Cheikh bi bul ko dóor, dimbale ma, sama kilifa la, dimbale ma, dama ko def ni bàyyi. Cheikh bi dalaa tooñ, man maay tinu. Ma jël diif bi jox ko Xaadim. Ma tàng lool. Dem ba ca taatu guy ga toog fa. Waaw, léegi da ngeen ma tam tam leen ma, maa ngi ñëw. Gis nga ba demee ba taatu guy gi, mu ñëwaat may ma lu mat 2 mètres, toog foofu sukk ni dama lay jéggalu, gaañ nga ma, mais dama lay jéggalu. Man kay bu la neex nga bañ maa jéggalu, mun ma non, lu la neex def ma ko, mais seytaane ma nax, dama la jaawale woon comme les autres marabouts. Man ko ñooñ duñu fayu, ñooñ dóore wuñu, xose wuñu, màtte wuñu. Man nag am naa force naturelle muy un, deuxièmement am naa doole, man sama puissance laay doxe, man ji koy saxaar dëgg laa yore. Boo bëggee ñu ànd dugal ci biir ma boot la, foo bëgg ma yóbbu la. Soo bëggee nag ma écrasé la, toogal ci raay bi xaar ma. Soo déggee ma klaxonné la moytul, su ma la fekkee nga xam lépp dëgg la. Man sama yoon kenn du ko kar, li ma yàqal séquma koog nit. Man du ma yàqal kenn, damay defar ay nit. Waaye nag bu leen ma yàqal, bàyyi leen ma dem, ku jéem ku ne ma jëflante ak yow. Man am naa jot, am naa jot bu baax a baax. Ku jéem ma jëflante ak yow, koo xam ne mën ngaa suul fii biteel mu dem bitim réew, man la. Ku mën a toog fii jat lu toll ni climatiseur bële, may jat di jat di jat ba mu jëppe tàkk, man la. Ku laajte ci man di nga gis loolu, te sax naa leen yóbbu àll wane loolu, parce que boo ko waxee wane woo ko. Mbàkke lu muy jëriñ? Dama dem ci géej gi, ma toog fii woo leen ngeen ñëw, bu leen neexee dimanche prochain ngeen ñëw ñu dem géej.
Waa Sénégal jommi nañu, waaye waa IRA TV ak Cheikh bi TV jommi nañu tey.
Waaw, su ko defee lii ñuy wax nii dañ koy firndeel. Gis nga nag waxi kese du tus, man waxi kese baaxul. Bu dimanche ñëw leen ñu dem ci géej gi, dégg ngeen. Bu ngeen demee Mbàkke, yéen ngi dégg, ngeen jël caméra yi teg ko, ñu gas fee ba mu xóot, sotti ci ndoxum géej, ma taal ko. Te bu ma ko laal nag, parce que mën naa koo laal, jël xaw ma pompe yoo toog soo xale yi bënn, jël briquet kos ko mu tàkk. Ñu ni moom la, déedéet, loolu wóorul. Yow kay ku mën daal sàmm Ndakaar rek, toogeel ne muñ toog ne na papa Ah, du noonu mooy dëgg.
nga daan ko.
Bu dimanche rendez-vous ci géej gi, déglu leen rek, da ngeen mën a tooñ ndaw si. Xaar leen ma ñëw, ndaw si am na avocat, parce que xam naa ko, sama mbokk la. Xam nga lu ma bokk ak moom? Kaay ma leeral la li ma bokk ak ndaw soosu ngay gis. Gis nga tey boo jàppoon benn mongal États-Unis, déglu bu baax li ma lay, xam nga mongal?
Mongal, waaw.
Nga jàpp benn mongal États-Unis, xam nga ko anglais rek la dégg. Nga dem Mali jàpp benn mongal, jàpp dem Chine jàpp benn mongal, du ñetti mongal. Est-ce que déggante nay làkk? Xam nga déggante wuñu làkk. Boo ñëwoon ba fii ci Malika plage bi, dem ci plage bi, yeew fa ñetti mongal yi. Boo génnee mongal fii, bu fu gisee mongal ba daw, lu muy daw lan la, xam nga ko? Ay mbokki mongalam lañ fa yeew.
La fa ñu fay yeew.
Loolu laa bokk ak ndaw si. Est-ce que dégg ngeen li ma wax bu baax?
Léegi nañ la bu baax.
Mongal ba nekk Amérique ak mongal ba nekk Chine ak mongal ba nekk Mauritanie ak mongal bi nekk fii ñoo bokk nekk mongal. Tey su ma kaaluwuloo nangu ma samay pouvoir, borom xel mu matadi laay doon, damay lekk ñamu mbaam di wax man kenn, nga defeen kenn laay waxal, fekk ne ñi ngay waxal moo la gën a intéressé que ñii nit ñi. Ña ko yóbbu foofu ñoo ñooy ay mbokkam. Ba ko nit ñi jaaxal jàppee dafa lëj fa la nekk di tari Alxuraan rek. Ab dëmm dina jàng Alxuraan, ab dëmm di nga ko dégg muy wax bisimilahi rahmaani rahim ci kaw. Te sax Yàlla minal jinnati wan naas la wax, ana seeni xam-xam. Man maa ngi dégg xale bu jigéen boo ko ciy saaga maa koy fayu.
Mais lan moo waral mu jékki-jékki toog foofu te amul fu Fu mu jaar?
Fu mu jaar.
Loolu moo jaaxal nit ñi.
Waaw, li ñu jaaxal nit ñi moo wax leen ko nag te ngeen nangu ko nag. Dama leen koy wax te ngeen nangu ko. Gis ngeen, pour bañ a yeb ndaw si. Sëñ Tuubaa dafa jullul ci géej gi. Lu ko dee ci suuf. Yow dama nga teg sa siyaada ci géej gi ngeen da ngay julli. Imaamul Mahdi yu laay borom yaama sara insu wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Maa bi ibu seeni caw laay fuusul géej gi sam fa bant ndax géej gi romb na ko. Lu ko waral? Cheikh El Hadj Omar Foutiyou Tall demul pont tëgg ci suuf si foofa gas mu nekk pax, mu nekk mpax ba léegi def ne fa teen di fay sangoo. Lu ko waral? Cheikh Omar Foutiyou duggul ci dans les falaises de Bandiagara ba tubaab bi gëmul Yàlla, gëmul yonent bi sax ni il est disparu dans les falaises de Bandiagara. Xanaa ndaw si lañ yëpp ñooñu duñu ay maître ndaw si jóge fii yéeg ci kaw frontière bi dafa am ay àndandoo, Yàllaa ko may.
Yàllaa ko may.
Léegi nag ñu ñuy fekkanteeg moom saa ñu ziyaare ko, toppatoo ko, ñaan Yàlla ci barkeem, ñoo ngi koy tam tey ma rey leen di tey di ngeen bàyyi jàmbur de. Ndax xam naa ni nit ku set la, Yàlla muy àndoon ak ñee ba ànd ak ay góor Yàlla yoo xam ni Nabi Moustapha ànd na ak saabaam muy Ababacar Sadiq, noon bi topp ko mu ñëw ba ci bunt ba ubbeeku muy ci montagne, jargoñ bi ñëw lënd fa, jargoñ bi pare lënd fa ci tàng-tàng bi, pitaxum xale ba ñëw nen ci kaw toog fa di ko bóof. Lu ko waral? Yàlla mi àndoon na ñooñu. Xanaa Kounkandé sax tuutee des mu am sens nde bu amoon sirru yonent bi Yàlla ba mu xaree géej gi moom bëggoon naa def noonu. Waa lu ko waral? Ki jël yetam dóor ko ci géej gi, géej gi xar.
Waaw.
Loolu ak toog ci frontière bu gën a jafe. Yàlla mi àndoon na ñooñu démb, Yàlla ñooñu, Yàlla moom moo fi nekkaat tey ci gis nga Mbàkke, Yàlla moom moo fi nekkaat ëllëg ak ay nitam. Dafa tamit nit ñi amuñu chance nitu Yàlla.
Dëgg la.
Benn mbir a nekk ci moom mooy bopp neen boobu mu def ci Yàlla daf ko jégal ndax xel mi moo dem. Ndax li mu war a dund fii ñii dañ koo attan bu ko wone woon ni ko wane ñu gën koo tam may dégg ku naan ko dëmm nangam nangam, fan la jàng dëmm?
Waaw cheikh bi, question yi moom leer na nañ ci askan wi. Loolu moom yaakaar naa leer na nañ, leeral nga ko ba mu leer.
Dafa am fu ma la tëbal.
Waaw, foo ma tëbal?
Mooy gis nga kilifa ga ma fekkoon foofu. Xaalisam ba nga xam ni mag ma ko laaj ca ma ne ko boo ma joxee ñetti pepp. Suite bi la ñu dagg ndax dañoo dugg ci affaire ndaw si. Ma ni ko léegi ñax yi nii laa def ci ñax yi. Ni ko du gis nga ñax yi ma dagg? Mu ni waaw. Mu jël benn tissu boo xam ni comme mbubbu journaliste bi la. Mbàkke, Mbàkke ñëwul wane ginnaaw tuuti. Sa mbubb mi damay bëgg borom bu ko gisee xam ni tissu bañ ko ëmboon comme nii la mel. Kaa yi ñëwal nii rek, ñëwal. Gis nga mbubb bu mel nii, tissu bu mel nii, tissu bii nga xam ne moom la Mbàkke sol. Fulaar gi noonu la mel. Ma jël ñax yi def ko ci, ëmb ko, takk ko. Ni ko léegi Xaadim, mu ne ma ko àndal la garde corps bi ak sa patron. Ngeen dem sama kër boobu dëkk seeguma Malika. Bu ngeen demee sama kër di ngeen fekk sama soxna. Bu ngeen demee ngeen fëgg. Lu mu leen jox ngeen xam ni lii la. Dem leen. Gee day bëgg a jot te damay julli gee. Ñu ne waaw, mais cheikh bi foofu laay waxee. Déglu leen ma bu baax. Léegi cheikh bi, yow bu ñu demee yow lu lay yóbbu? Kaay dugg ci oto bi ñu dem. Man ko du gis nga ëmb bii? Mu ne waaw. Man ko dama leen ko won waaye bàyyi leen ko fi. Daal jël ëmb bi teg ni léegi dem leen. Xaadim daa di xaw a ëppal ni ma non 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 non, cheikh bi nag booy boo nga rey ñu mais duñ dem, duñ la fi bàyyi. Ma ne ko ah, may wax ngay wax, yow may wax ngay wax, Xaadim dama la jox cër nga bëgg a ëppal, di nga dem wala doo dem? Daal di koy yuuxu daw dox wut si ko mu arrière. Ma ne ko ànd leen. Ma daal di làkk wolof. Xam nga wolof buy wax wolofal mooy day boole loolu nga xam ni saaga lay tudd, nga xam da ngay tudd ndey ak baay ak yooyu jaxase ko baat yooyu nga xam boo ko waxee rek moo xam ni yow wax nga ñoom de. Ma boole baat yooyu rek daal di koy kii, comprendre ngeen, daal di koy làkk. Ñu ne eh cheikh bi wolofal na. Ñu xam ni problème bi ngi bëgg a amaat.
Kooku ni ko: mais kii mooy sama patron. Ni ko: waaw, mais lu ñuy def? Ah, nañ dem. Man ko dem leen laa wax, ngeen naan nañ kii lu ñuy def. Maa ngi xaar ba ngeen maa taxaw, jóge leen fi, aja fulkan, jóge leen fi. Te boobu ñoo ngi dem ci àllu Fatick foo xam ni ay dégg la ak ay seyaan ak ay ñax. Foofu amul oto, amul yoonu oto. Ñun dañoo forcé ba dugg foofu pour mën faa def liggéey, ndax gis naa guy gu rafet gu rëy gu ma estimé man mën naa fee liggéey, ma toog. Léegi nag ndaw si dafa yëg ci frontière, déglul foofu. Ponkal mi jógee na foofu ak ñaari gaa bi, mooy garde corps bi ak chauffeur bi. Ñoo ngi yore 4x4 de service boo xam ne li muy daw xam naa du jàmm, bu mën a daw la. Ñu jóge foofu ñëw ba Cambérène, xam naa yoon dañ koo laxas. Daal di ñëw ba ci kër gi, comme soxna si ñaa la bu ngeen fëggee na leen jox li mu leen di jox. Ñu daal nii déglul bu baax. Soxna si ne ma: cheikh bi, ma ne ko amoon am na ñu fëgg bunt bi. Ma ne ko waaw, d'accord. Ma daal di jóg ubbi kii bañ ma bàyyi loon foofu. Déggu leen ma de.
Cheikh bi dafa dagg émission bi de.
Déglu leen ma de.
Ah, ñu koy.
Gis nga lañ ma bàyyi woon fële, ma doog a ubbi bunt bi comme tisi bu mel ni nii kii Mbàkke bi te ñu niitoon ko foofu bu mu leer leen seen torche. Ma yëkkati ko ak ñax ma ca nekkoon jox ko, ne ko dinaa la woo téléphone wax la ni nga koy defee. Ñoom ñett ñëpp a muuma. Ñu ne ma nii xooli seen bët yi. Waa léegi ki yéeg na ci étage. Waaw, ki jóge Fatick lu ko indi?
Moo ma jaaxal.
Waaw kay, léegi nag Man ak yéen, pour ma bañee bàkkaarloo nit ñi, man ñi ma xam, man bari naa ñu ma xam, bari na ñoo xam ànd nañ ci àll ma jat mu tàkk ba tàyyi, bari na ñoo xam suul naa fi biteel ñu sulee ko ci dëkk.
jaaxal.
Pour ñu xam nit Yàlla yi fi nekkoon démb ak Yàlla, ñoo fi nekkaat tey ak Yàlla, ñoo fi nekk ëllëg ak Yàlla. Boo xul ma sëriñ buy wax di théorie ca du pratiquer, bu dimanche ngeen ñëw ma def kiraam.
Incha Allah, jërëjëf.
Parce que loolu mooy confirmer lii may wax, wax ci kese amul sens. Bu leen ko gëm de ba dimanche jot.
Kon ba dimanche. Kon ma ne waa Sëñ TV ak waa IRA TV, kon ba dimanche incha Allah.
Dimanche, rendez-vous dimanche incha Allah. Waaw, loolu moo neex parce que boo waxee da ngay joxe preuve. Moo tax bàyyi leen jàmbur. Yàllaa ko may, ku ci bëgg Yàlla na ko nangul. Ñi nga xam nag ñooy dëmm laay bëgg a leeral, mooy ñiy jëw nit, ñiy wax nit loo xam ne ci ginnaawam. Ñooñu la Alxuraan wax ne ñooñu lekkkat nit ñi, ci lekkat nit mooy dëmm. Yow nga wéet di saaga Macky Sall wala ngay saaga Sonko wala ngay saaga Aliou Sall, ca boo toogee moom naa monsieur le président, yow koy dëmm nga, boo koy dëmm. Mais ki nga xam ni wax dëgg Yàlla, Yàlla da ko may ci ay pouvoir mu jóge ci suuf si dem ba ni nongu ah cam lay doom maa la bëgg a jur.
Macha Allah.
Waaw, ayca bisimilah, ñu daal di jàll.